Bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
ولم يكن بمشرك. لم يكن المؤمن
Bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Xaadim Rasul jërëjëfate jërëjëfate Xaadim Rasul jërëjëfate Xaadim Rasul jërëjëfate jërëjëfate Xaadim Rasul jërëjëfate Xaadim Rasul jërëjëfate jërëjëfate Xaadim Rasul jarama Maam Seex Ibrahima Fall jarama Maam Seex jarama Maam Seex jarama Maam jarama Maam Seex Ibrahima Fall jarama Maam Seex jarama Maam Seex jarama Maam jarama Maam Seex Ibrahima Fall jarama Maam Seex jarama Maam Seex jarama Maam jarama Maam Seex Ibrahima Fall jarama Maam Seex jarama Maam Seex jarama Maam Sëriñ Muntaxa dundal te wér Sëriñ Muntaxa dundal Mbàkke dundal te wér Sëriñ Muntaxa dundal te wér Sëriñ Muntaxa dundal Mbàkke dundal te wér.
Tey nag ñi ngi ànd ak waa Nourou Darayni TV fii nga xamante ne moo di Yëmbal Ndar Fall, di quartier boo nga xamante ni yaakaar naa ne quartier bu ñëpp ràññee ci wàllum murid la, di quartier boo nga xamante ni ku nekk ràññee na ko ci liggéeyal Serigne Touba. Tey nag ñu fekk si fi daayira bi nga xamante ni moo di daayira fondation Cheikh Ibra Xasaay liggéey Serigne Saliou. Ñu ñëw nag fii nga xamante ni moo di daara ji nga xamee ni fi la ñuy jàngalee tout tànk yi, ñu ànd ceeg ki nga xam moo leen yor fii, sëñ Ameth Naar. Ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Yaa mati ñu ngi delloo ziar. Auzu billah bismillah barke Borom Tuuba. Ñu ngi ziar murid yëpp di jiital suñu ko ziar bi xalifatul xam li taa'ifatul muridiyya Cheikh Mamadou Mountakha, mu yàgg fi loolu te wér. Ñu koy ñaanalee taalibeem bu mag ba sëñ Amdi Modou Menda, mu yàgg fi loolu te wér. Di ko ñaanal suñu buntu si sëñ Touba muy sëñ Modou Moussa Fall mu sëñ Aziz, mu yàgg fi loolu te wér. Dem contentement bu baax a baax suñu mbokk taalibe yi ñu waa Nourou Darayni TV te bu ñu teew naan leen teew ngeen fi ngeen war a teew. Comme ni ko yaa Mati waxee, ku ne Yëmbal Ndar Fall xam na ay murid képp a fi dëkk. Ndax fii nii sëñ Maam Cheikh Fall moo fi nekkoon ibnu sëñ Abdoulaye Fall Ndar. Waa raay bi ñu koy defar si nga yëkkati mu dem Malika. Kon nag lii bu fi ñëwaatee day mel ni lii dafay dëkk. Si laaj bi ñu laaj nag muy tuut tànk yi, tuut tànk yi ni ñu nekk ak ñoom ñenn képp la. Kuréel gi amagul 5 mois, su amee 4 mois si la waaye dañ koy taxawal fekk école tijji, dañ daan def chaque 4 heures tuut tànk yëpp ñëw. Daanaka dañ fi nekk 4 heures ba 21 heures. Su ñëwee ñi ferul ijji dañ leen feral ijji, ñi nga xam ne fer nañ ijji Ñu dugg ak ñoom si xasida yi. Képp ko fi nekk nag, di leen fexe nga xam say farata, ndaxte yoonu Serigne Touba bi nekkul xasida kese. Dañ naan yoonu Serigne Touba bi kuréel moo si gën a ndaw, ndax daa am loo xamante ni murid da kaa war a xam, muy lan? Muy faratay sa faratay bopp. Ndaxte waroo nekk murid di dox si mbedd ñu dab la ne la murid la mooy faratay julli. Bu boobaa soo ko xamul, gàccal nga Serigne Touba, gàccal nga yoonu murid. Moo tax xale yi dañuy dugg ak ñoom ba foofu noonu. Yemu ñoom si xasida yi kenn ëpp nañ ñii sax, waaye da di tey daa am ñoo xamante ni boo dem sa école bi moo tax ñuy kese teew.
Waaw, kon ni mu ko waxee rek, yaakaar naa ni yéen waa Nourou Darayni TV yéen a ngi gis xale yi nga xamante ni ay tuut tànk lan te ñu ngi amal kuréel boo nga xamante ni yaakaar naa ni képp ku ko gis di nga xam ne xale yi dañuy jàng. Xale yi tamit ay jàmbaar lan. Suñ bëggoon a xam ndax fi ñu leen fekk nii ci daara ji, xam naa ni moom amoon feneen fu gën a yéeme ak yenn yi nga xamante ni daara ji yittewoo na ko.
Waaw, tey jii nii xale yi liñ gën a yittewoo, dañoo am problème maanaam fi ñu répété comme ni nga waxee. Ndax soo xoolee fii nga nekk nii, ñoom waaye dugg si seddaay, te bu seddaay bi ñëwee pour nga répété fii nii day métti si loolu ñoom loolu trop. Bokkoon na si bëgg-bëgg, newul bëgg-bëgg yi tout tànk sax, waaye bëgg-bëgg yi fondation bi la. Ñu am suñu siège bopp, moo xam ne mooy suñu daaray bopp. Nga xam ne boobaa day mën a dugg ak xale yi sax ba si ba di leen jàng alxuraan. Loolu mooy suñu mëbët. Ndax tey jii nii bëgg nañ képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo si quartier bi doon ndaw, saa boo xëyee di ñëw si daara jooju ñu naan ko daara fondation Cheikh Ibra, ñu lay tàggat si maanaam alxuraan, téere Sëñ Tuubaa yi, si xasida yi. Loolu mooy suñu mëbët. Ndax tey jii nii bu ñu sañoon di ko wax suñu mbokk julli, suñu mbokk taalibe yi, képp koo xamante ni yaa ngi dégg suñu kàddu, maanaam bu ñu sañoon sa doom ñëw si liggéey bii nii. Ndax xale yi kat ay ndaw lañ, waaye comme ni nga waxee, ñoom lu baax rek lañ bëgg. Ndax fi mu toll nii école ubbi na, waaye chaque vendredi ak chaque samedi, chaque mercredi 4 heures fi leen fekk ba ñu fay jóge 22 heures. Am na loolu ku bëgg rek képp moo koy def. Te jeudi dañuy ànd ak ñun si daara yi ba mu jeex. Ay ndaw lañ waaye ay jëfkat lañ. Ndax soo xoolee suñu mbàcc mi ngi def ak suñu ngóob mi, suñu cant gi, ñoom de ay tuut tànk lañ, waaye ku si nekk di nga dem ba sa doole fam yem, te ay tuut tànk lañ. Kon nag loolu ñoo leen koy seet bu baax a baax, naan leen ay ndaw lu bëgg lañ. Barke Borom Tuubaa.
Waaw, comme ni mu ko waxee rek, yaakaar naa ni yéen waa Nourou Darayni TV, yaakaar naa ni dégg ngeen li nga xamante ni moom la jëwrin Ameth Naar wax, muy jëwrin bi nga xamante ni moo jiite xale yi ci wàllum njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida yi, ak ni nga xamante ni noonu lay yoree xale yi tamit fii ci daara yi. Ndax yor xale dafa metti, rawatina tuut tànk, te da nga ci gis xale yoo xamante ni daanaka sax pour nga jàngal leen day metti. Nooy dundee ak yooyu xale?
Tuut tànk yi ñun de kéemaan la, comme ni nga waxee rek, waaye suñu xalaatee suñu jëmm ju baax ji ñu sëñ Saliou, moom de soo xoolee jàngale na ay junni junni ndonga, te ndongo yi soo xoolee moom moo yor seen dund ba ñu fay jógee. Moo tax soo xoolee fii nii ndongo yi laaj ñu leen dara. Bari na ay bis ñuy def sax ñun ndongo yi ñu ñoo leen xotti ay laxasaay ngir lan? Roy si Sëñ Saliou. Ndax ñun soo xoolee dañ ne fondation Cheikh Ibra laxasaay liggéey Sëñ Saliou. Moo tax fondation bi lu Sëñ Saliou bëgg rek si lañ nekk. Soo xoolee fii duñ fi dóor tout tànk sax, ndax Sëñ Saliou lu mu daan wax daan woon dóor tout tànk, moo tax ñun duñ dóor benn tout tànk. Tout tànk nag doo leen waar trop trop lool lool, waaye dañuy naxante ak ñoom ba keroog ñu am ñu bëgg. Ndax man mii nii fi ma jaar xam naa ñoom duñ fa jaar. Moo tax dañuy naxante ak ñoom ba keroog ñuy am ñu bëgg rek.
Ah, kon nag jërëjëf jëwrin Ameth Naar, lu def rek lu dul daal di wàcc dem ci suuf.
Incha Allah.
Seet yeneen mbokki jëwrin.
Incha Allah,
incha Allah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi adxilni mudxala sidqin wa aqrini muxraja sidqin waj'alni min ladunka sultaana nasira. Barke borom Tuubaa. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara. Suñu siyaara ak suñu nuyoo dañ koy tàmbale ci Cheikh Mouhamad Mountakha Mbacké, moom mi nga xamante ne ni moo fi suñu Sëñ Tuubaa. Mbokk yi, ñu ngi fii ci Yëmbal, daara bi nga xamante ne ni fondation Cheikh Ibra ànd liggéeyal Serigne Saliou. Te nag ñu seet si woon leen, jëwriñ ji moom laa dendal nii. Bu ko defee nag ñu waxtaan ak ñoom, waaye dañ leen di jox kàddu yi ñu nuyoo ba noppi. Jëwriñ, ñu ngi lay siyaar baax te di la ñaanal nga nuyoo ak mbokk taalibe yi.
Ñoo ngi lay delloo nuyu yu gën gi nuyoo mi, waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax, di ñaanal Sëñ Muntaxa xalifatul aam mu yàgg fi lool.
Amin, amin.
Di ko ñaanal bépp xalifa général bu fi Yàlla teg. Noonu lañ koy ñaanalee tamit Baay Faalam bu mag ba, di Sëñ Amdi Moodu Mbend.
Allahumma amin.
Sunu borom yàggal ko fi lool, yàggal taxawaayam ba lépp lu mu naal ngir liggéeyal ko maamam ju tedd jooju mu def si lu kawe njortam.
Amiin.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen naan dal leen ak jàmm.
Jërëjëf, moom mi nga xamante ni mooy jëwriñ daayira ji, waaye dañoo dend ak sunu mag mi soxna Ami Mar, ñu gën koo xam ci liggéey Sëñ Tuubaa, waaye ci taxawaayam ci koñ, ci quartier bi nga xamante ni fi la nekk. Waaye laataa loolu nag dañ koy jox mu nuyoo. Soxna mi, ñu ngi lay siyaar baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ànd ak wér, di ko ñaanal bépp xalifa ba nga xamante ne rek mi ngi ci réew mi. Di nuyu waa Nourou Darayni TV bu baax, di leen ziar ñoom it, di leen jox seen wàccuwaay lu bari.
Jërëjëf soxna Ami, ñu lay ziar baax. Waaw rek dañoo bëgg a waxtaan ak yéen, waaye waxtaan wi nag li ko sabab mooy jëwrin dañoo bëggoon nga jëlal ñu micro bi, bu ko defee nga daal ñuy leeralal ci daara ji nga xamante ni moom ngeen nekk. Daara ji, lan moo sos daara ji ak kan la sosu? Bëggoon nga indi ñu ci ay leeral yu ndaw rek. Bismillah.
Waaw, salaamaaleykum waat rek, di leen nuyuwaat baax a baax. Di leen wax ni daara ji de, mu naan bi mu sosoo yàggul. Ndaxte su ma juumul de, ci mbàcc gi ñuy waaj la war a mat. Tey daara bi ñu ngi ko sosee Xelkom.
Ñu ngi solo Xelkom, Dëgg la, dëgg la.
ndeysaan. Ñu ngi ko sosee Xelkom. Ndax ñun Yàlla dañoo natoo sëriñ bi, Sëriñ Saliou.
Dëgg la.
Ñu nekk ay tuut tànk. Bëgg ko lool. Daaw ñu toog waxtaan. Ndax dañ daan def heure bu liggéey sëriñ bi jotee rek.
Dëgg la.
Dañ daan dem si yeneen barab di fa jëli oto di dem Xelkom. Ñu ni li ñuy dajaloo di dem ci beneen barab. Lan moo tax mënuñoo dajalewu fii? Di ko defee ni ko yeneen mbokki taalibe defee.
Dëgg la.
Si lañ toog waxtaan, jël ab oto. Maye ko ci mbàcc mi. Biñ ko mayee def ko gratuit. Mbokki taalibe yëpp ñëw dugg ci, ñu dem liggéeyal sëriñ bi. Biñ demee foofu nag ñu toog waxtaan. Daan ni kat mbooloo mii nga xam ni moom lañ dajale. Ñëw fii si Xelkom. Si liggéey Sëriñ Saliou bi. Maanaam waruñu fee jóge rek mbooloo mi tasaaroo.
Dëgg la.
Si lañ toog waxtaan daan ni lan moo tax mënuñoo sos ab daayira. Si la ñuy waxtaan di waxtaan ba trouver ni dañoo war a sas ab fondation. Foofu sa Xelkom. Bañ fa sasee nasee ay wax. Ñibbi si fii Ndakaaru. Ñu topp ci wax ak jëf comme ni nga ko waxee rek. Ba sunu borom Yàlla dogal mu taxaw. Ndaxte comme ni ma la ko waxee rek. Ñun dañoo nekk ay ndaw. Wax dëgg fa Yàlla sëriñ bi dimbali ñu. Dimbali gi ñu dimbali nag mooy mënoon nañoo xiir ci leneen.
Dëgg la.
Waaye mu xëcc ñu si boppam. Si lañ taxaw nag waxtaan. Bi ñu waxtaanee ci lañ jiital ñi nga xamante ni ñoo jiite góor ñi. Ñu jiital ma. Ñi nga xamante ni ñoo jiite soxna yi ñu jiital soxna Mati Maar mi. Waaye mu nekk liggéey boo xamante ni dañ ci sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Mi nga xëy ni moom moo ñu dimbali. Ba sunu xel ak sunu xol nekk ci loolu.
Dëgg la.
Si mbàcc mi nga xëy ni moom la ñuy waajal nii nii. Maanaam moo war a nekk atu fondation bi.
Dëgg la.
Maanaam at bi manqué na ay bis. Waaw.
Jërëjëf, mu mel ni comme noonu nga ko leeralee rek. Waaye fondation bi, ñu bëggoon a xam ci ban kilifa ngeen dem waxtaan ci ak moom ba mu jox leen tur wi. Te tamit gën leen a ngeen gën a dajaloo, gën a boole loolu tamit, buñ ci amoon ay leeral, ñu seetaan mën koo xam bu baax a baax.
Waaw, mën naa ni tur bi nag, jàpp naa ni ay xel yu dajale rek.
Dëgg la.
Ndax dañoo nekk comme ni ñu la waxee rek. Mbooloo moo xëy ni maanaam ay tout tànk lañu. Waaye Yàlla dimbali ñu ba dañuy xalaat bu baax a baax. Ndax comme ni ko Serigne Touba waxee rek. Mën naan loolu moo ñu inspiré. Waaw, nee nañ murit murit Ibra Fall. Te Cheikh Ibra Fall nekk Jëmm joo xëy ni nit mënul, maanaam mënoo nekk murit te bëggoo si.
Te bëggoo ko, waaw, dëgg la.
Loolu mënut a nekk.
Mooy bunt bi.
Waaw, sa murit mënut a.
Waaw, mooy yoon murit.
Si lañ toog waxtaan nag nii. Waaw, la moo tax nag mënuñu ko tuddee fondation Cheikh Ibra Laxasaay liggéeyal Serigne Saliou.
Liggéeyal Serigne Saliou.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, loolu daal moom moo indi tur bi.
Jërëjëf.
Waaw, te tur bi nag mën naa ne ñun ñii sax xamuñu sax lan ñoo ñu ko xalaat lool.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, yenn saa damay toog di ko wax naa ma xaw ma ñun lan moo Yàlla moo dugal suñu xel si tur bi. Waaw, tur bi ñaari koo ci waxtaanal mu laaj la fondation bi nu mu tudd, nga ne ko fondation Cheikh Ibra.
Dëgg la.
Laxasaay liggéey Serigne Saliou.
Dëgg la.
Rek mu fi tasu. Xam nga ñaar ñooñu maanaam dafa am lu bëree bëri lu leen boole.
Waaw waaw.
Waaw, muy Cheikh
Muy Cheikh Ibra ak Serigne Saliou. Dëgg la.
Waaw. Waaw, loolu daal moo waral tur bi.
Dëgg la. Jërëjëf. Kon mbokk yi, yéen a ngi ànd ak seen Nourou Darayni Khidma. Ñu ngi jaajëfal bu baax sunu nijaay Mor mi nga xamante ne nii moo jiite liggéey bi. Waaye naka noonu rek dañuy jox sunu soxna, bu ko defee moom ñu laaj ko. Soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax, waaye di la laaj liggéey bi nan nga ko ànd ak soxna yi, nan nga ànd ak liggéey bi ak soxna yi, loolu lañ la bëggoon a laaj.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Loolu moom boo ma ci laajee pour ma tontu ci dama ciy sawar.
Dëgg la.
Ndax yore daayira dafa metti, rawatina fondation.
Ak jigéen.
Ak soxna yi.
Dëgg la.
Ndax soxna yi daanaka booy xool, ñoom pour ñu ñëw daayira day metti ci côté bi yëpp, ci seen côté yëpp.
Ci seen côté, dëgg la.
Ndaxte heure bi daayira di am, ñu ci bari, ñenn ñi ay élèves lan.
Dëgg la.
Ñenn ñi dañuy nekk seen kër yi di jàppale seen waajur yi.
Dëgg la.
Ñenn ñi dañuy yor seen liggéey di liggéey.
Dëgg la.
Mais loolu lépp nag teew fu heure daayira jotee, ñoom ñëpp dañuy bàyyi li ñuy def.
Macha Allah.
Ñëw. Heure bi ñu joxe dinañ teewlu. Heure bi ñu joxe tamit ci durus bi, ñi ko war a durus dinañ toog, lim buñ joxe dinañ ko jàng balaa daayira bee jeex.
Dëgg la.
Wala àllarbay Xelkom ji. Ñoom moom ñu neex a àndal la. Ndaxte lépp li nga xamante ni sart la bu waa fondation bi teg.
Dëgg la.
Soxna yi ñu ngi koy doxal.
Jërëjëf.
Rawatina ci colin gi ak ci muuraay yi. Waaw, ñu ngi koy doxal bu baax.
Jërëjëf te jërëjëf soxna Ndeye. Mu mel ni daara bi, képp koo xamante ni nii bëgg ngaa tàbbi ci liggéey bi, ci yan yoon ngay mën a jaar pour yegg si liggéey bi, ak tamit yan sart moo nekk ci biir daara ji yoo xamante ne nii ku ci ñëw dinañ la fii ngay jaar, lii du def ko, lii bul ko def, loolu nan nga ñu ciy leeral?
Waaw, loolu pour ma leeral leen ci dina yomb, ndax yaakaar naa ni boo nee murid laa rek, yu ci baree bari war ngaa bañ ku la ci fekk.
Dëgg la.
Wala nga bañ ku la ci gis.
Dëgg la.
Rawatina nag nga ni man damaa bokk ci fondation Cheikh Ibra Laxasaay liggéey Serigne Saliou.
Dëgg la.
Kon yaakaar naa yu ci bari waroo bëgg ku la ci gis.
Ndeysaan.
Sart yi am ci daayira bi nag moom metti na, mettiwul.
Dëgg la.
Tey loolu lu ñu war la, ndax avant daayira bi l'islam moo ñu ko sant.
Dëgg la.
Muy sol gu jot, muuraay bu jot, di jàng xasida yi, di julli waxtu yu juróom.
Dëgg la.
Te loolu comme ni ñu koy waxee fii ci daayira bi tamit, suñ sañoon toujours rek xale dañ koy defee noonu seen biir kër yi.
Dëgg la.
Rawatina comme bu nekkee fii ci daayira bi.
Ndeysaan.
Dañu suñ sañoon bu waxtu julli jotee soxna yi ñëppay jóg julli.
Dëgg la, dëgg la.
Mais jigéen mënul loolu.
Dëgg la.
Mais ñi ci setit ñëpp dañuy jóg taxaw julli waxtu bi ba mu àgg.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Tey daayira bi ay sartam moom boo ciy bokk yaakaar naa ku nekk xam na ko. Daayira 28 moom ngay adré. Tey it boo dikkee dinañ la wax sart yi nga xamante ni mooy am ci daayira bi. Muy àllarba bi nga xamante ni moom la ñuy daje fii Ndar Fall di joxe àllarbay Xelkom ji. Te àllarba jooju ñuy joxe mooy liggéeyu Xelkom moo koy yor.
Mooy liggéeyu Xelkom. Dëgg la.
Beneen bi alxamis bi. Chaque 15 jours jeudi, dañuy daje jox kenn ci soxna yi wala kenn ci góor yàlla yi. Jox ko daayira. Bu ñëwee daayira ba dañuy toog durus. Góor yàlla yi dañuy durus, soxna yi durus.
Dëgg la.
Buñ durusee ba timis jot ñu jóg julli. Fu ñu jullee ba pare tout tànk yi dañuy kuréel comme niñ ko defee ci kaw sànq. Dañuy kuréel. Suñ kuréelee ba pare, góor yàlla yi jóg saam faal 30 minutes ñu wàcce daal di soññe ku ne dem, ndax tamit bëgg ñu tee xale yi ba yenn heure yi.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax comme ay jigéen lañ tamit duñ bëgg ñu leen di tee ba yenn heure yi.
Te it buñ ko mënee, daan naa ko sax def. Su daayira mësaan a jeex, damay fexe xale bu jigéen bu nekk ma yóbbu la ba sa waajur.
Dëgg la.
Ndax xam nga dénkaane dafa foor. Te xale yi tamit mën nañ ni ñibbi def leneen, mais ñii moom bokkuñu si.
Dafa foor, dëgg la.
Ñii moom ku ci jóg ni day ñibbi, damay leer ni sa kër ngay jubal.
Ndeysaan, dëgg la. Ay jàmbaar lañ, dëgg la.
Moo tax toujours nag man it damay am ci ñoom njort gu rafet rek.
Ndeysaan, dëgg la. Dëgg la sa soxna Ndeye. Gis nañ teewaay bi ak soxna yi, wax dëgg Yàlla, parce que gi ñu àndal, ndax ba ñu ñëwee fekk na leen ñuy durus xasaayit, te loolu yombul ci soxna. Kon daal bu ñu bëggoon a xam daal fi mu toll nii daara ji, maam seenum njàng muy durus xasaayit noonu, nan ngeen koy defee ak soxna yi ba ñu mën a ijji, mën a tim xasaayit di ko jàngee ni ko sëñ bi bëggee? Loolu yan jéego ngeen ci def yéen?
Waa, ñu ngi ciy def ay jéego yu bari. Amaana sax xëy na am na ci ñoo xamante ni ci soxna yi, ñoom ñooy ñi nga xamante ni mënuñu firi ijji te it mënuñu durus. Am nañ ci góor Yàlla yi ñoo nga xamante ni buñ dikkee am nañ ay téere yoo xam moom la ñuy jàngee firi ijji.
Dëgg la.
Dañ koy wecceeku fii. Comme li ci demee ni tey àllarba ji ak àjjuma ak jeudi bi nga xamante ni duñ ko daayra.
Dëgg la.
Bis yu mel noonu dañ fiy daje. Soxna yi di jàng, ñi mënut firi ijji ñu jàngal leen firi ijji.
Dëgg la.
Ñi nga xamante ni mën nañ tamit ñu jéem leen a jàngal xasaay Waaw, ak seen wàllum diine ak seeni farata yi tamit yëpp.
Seen wàllum diine ak yooyu. Dëgg la. Dëgg la.
Fas yéene nañ ko di ko jàngale fii ci daara ji. Xëy na nag daara ji moom, comme ni ko jëwrin waxee rek, bi mu sosoog léegi yàggul.
Dëgg la.
Ci mbàcc mi lay am un an. Te xam nga loolu tey boo xoolee li fi nit ñi nin toogee nii ci loo xam matagul at, da ngay xam ne lii dëgg dëgg Serigne Touba moo ci nekk.
Dëgg la, ndeysaan.
Da ngay xam ne ñi jóguñu ngir caaxaan, li may wax saa su nekk rek.
Dëgg la.
Danoo jóg rek ñun ñëpp àndandoo laxasaayu liggéey Serigne Touba Serigne Saliou.
Jërëjëf. Jërëjëf soxna Ndeye Mar. Waaye bu ñu bëggoon na, xam naa ne temps bi duñu ko may. Waaye sa diggante ak Sëñ Saliou nag, bëggoon nga nga waxtaan nañ ci, nga wax ñu ci tuuti rek. Waaw, ci sa diggante ak Sëñ Saliou, ndax laay lancim ku la xam ku ne rek xam sa bëgg Sëñ Saliou. Waaw, kenn nar deblu ko. Kon nag dañu bëggoon nga xamal ñu tuuti ci mbir ak yaag Sëñ Saliou, donte tamit jotaay bi laaju ko tamit, waaye ñu ngi la koy dagaan rek. Waaw, nga wax kiiwal ñu ci tuuti rek.
Waa, Serigne Saliou de moom dama koo bëgg rek. Bëgg naa ko ba pare tey it.
Ndeysaan, jërëjëf. Kon xam naa rek de Serigne Mor, loolu xam naa ni moom Sëñ Saliou saa boo ko tuddee rek xol mi day fees. Waaye yeggale, bisimilah.
Bëgg naa ko moom, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Ndax Serigne Saliou da di kenn ci man. Te it lii lépp mën naa ni wanoon nañu ko. Ndax fii ñu toog nii,
Dëgg la.
Surtout Cheikh Ibrahima Fall moo fi dëkkoon.
Ndeysaan.
Muy maam Cheikh Fall.
Maam Cheikh Fall.
Di surtout Cheikh Ibrahima Fall moo dëkkoon fii.
Dëgg la.
Nekkoon fi. Ñu fiy taxawal bis boo nga xamante ni chaque année dañ koy taxawal fii, muy 28 décembre, du bis sëñ Saliou.
Ndeysaan.
Ñu yàgg ko fee taxawal. Booba daayira bi amut dara amut. Booba sax man mii dama daan ñëw rek di jàpp ci liggéey bi.
Ndeysaan.
Su ma dikkee ànd ak ñoom, nekk ci liggéey bi. Ñu dem a dem a dem, ndaxte ñoom biñ koy sos, ku ci mel ni jëwriñ Cheikh Gaye mii la, Cheikh Mbacke ak ñoom Caane ñii ak ñoom Sooda, soxna yi fi nekk. Ñoo ko sos, daan ko taxawee nag, di ko def ca nam waree, di ko def ca nam gën a rafetee. Ma dikk, ñu jël lépp teg sama loxo, jiital ma. Amaana maa ci gën a nekk tuut tànk sax ci soxna yi, mais ñu jël seen lépp teg ko sama loxo.
Dëgg la.
Jiital ma ci nag, def ma ci noo nga xamante ne dafa sedd sama xol. Ñu ànd liggéey boobu muy 28 décembre bi. Di ko liggéey, di ko liggéey ba Serigne Saliou gën ñoo boole ba lii taxaw.
Dëgg la.
Moo tax nga xam ni liggéey Serigne Saliou du hasard.
Dëgg la.
Man nag Serigne Saliou moom bëgg naa ko ba noppi.
Kon 28 décembre bi yéen a ngi koy, yéen a ngi ci wàccaay bi.
Ñu ngi ci wàccaay bi, ndaxte ñun moom ñetti programme yi lan am. Muy ngóom mi, mbàcc mi, 28 décembre.
Dëgg la. 28 décembre.
Ñun ñetti programme yooyu.
Fan ngeen koy defee? Fii ngeen koy defee?
Fii lan koy amalee. Tey 28 décembre bi, 27 bi lay démarrer. 27 bi mooy guddi Cheikh Ibra bi.
Mooy guddi Cheikh Ibra.
Moom la ñuy amal fii. Jàng fi ay zikrula, jàng fi ni jàng xasaayit waree.
Dëgg la.
Suñ xëyee ci suba gi bis sëñ Saliou bi, ñu def ay kaamil.
Sëñ Saliou bi.
Def ay jàng xasida. Comme nii soxna yi nii la ñuy def.
Dëgg la.
Tant bi nu mu mën a mel. Soxna yi dañuy toog di durus, góor Yàlla yi toog di durus.
Dëgg la.
Ndaxte dañu bisu ñaan la. Kon lépp luñ ciy def rek nañ ci ñaanal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke. Ndax bis boobu moom bisam la.
Dëgg la.
Kon duñ ci def daray puukare.
Dëgg la.
Tamit duñ ci def leen loo xamante ni rek. Bu Serigne Saliou di kaatoon, ñuy defaraat suñ toogaay.
Dëgg la.
Ñaanuñu ko Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf soxna Ndeye Mar. Yaakaar naa ni Sëñ Saliou moom buñ ko dee waxtaan duñ fi jógee. Ndax jëmm la joo xamante ni mën naa ne jamono ji ñu bari gisuñu ko, waaye ci moom lañ defaroo. Waaw, mbirum baatin la nag. Waaw, mbirum baatin la. Kon xam naa dañuy jox jëwriñ rek ñu dugg ak moom ci Xelkom gi nga xamante ni yéen a ngay nekk ci wàccaay wi ak ban bis ngeen yi dem. Waaw, ak képp koo xamante ne bëgg ngaa ànd ak daara ji dem Xelkom, fan ngay mën a jaar? Moo xam numéro téléphone la boo mën a woote ba jokkoo ak yéen ci dem Xelkom boobu noonu. Jëwriñ, nga leeral ñu dem Xelkom bi rek.
Waaw, dem Xelkom bi. Moom di ngeen ma may tuuti rek ma am loo xam ne dama ko si leeral.
Dëgg la, jërëjëf. Bisimilah.
Ndaxte comme ni ko soxna Mati waxee rek.
Dëgg la.
Ñun dañoo nekk ay ndaw. Xëy na nag liggéeyu sëriñ bi moom du sens. Du ngóora.
Dëgg la.
Jagleel la.
Jagle la.
Buñ daan dem Xelkom dañ daan jógee fii, ku ci nekk foo xam rek nga jaar fa dem.
Nga jaar fa dem, ndeysaan.
Man dama daan dem ci yeneen barab. Di fa dugg jee.
Dëgg la.
Waaye dafa am benn année. Ma toog di waxtaan ak benn mbokku taale boo xëy ni mi ngi si jotaay bi.
Ndeysaan.
Ñoo daan ànd ma ak moom di dem feneen di dugg oto.
Dëgg la.
Man ko lii de bëgg naa fii ak déwén, incha Allah rabi, ñu taxawal ko ci koñ ba. Boobu ñu ngi dem ba Touba, Escale Touba.
Ndeysaan.
Di wut lu ñu xewloo ak yooyu noonu. Man nag ba ma ko waxee fàtte naa ko, fa ma ko waxee laa fàttee.
Dëgg la.
Mais moom mi ma ko waxoon moom moo ma koy fàttali.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te bi ma koy fàttali tamit dañoo ñëwaat ba Touba. Escale fa même chose.
Ndeysaan.
Mu waxaat ma ko. Loolu day am nag lu muy maanaam lu muy tekki.
Ndeysaan.
Ndaxte damaa jàpp ni bëgg sëriñ bi, liggéeyal ko.
Dëgg la.
Farata la ci nit.
Dëgg la.
Ndax sëriñ moom lim ñu defal, moo xam nag nga gore wax.
Dëgg la.
Ñàkk a gore noppi.
Dëgg la, dëgg la.
Ku ci nekk, sëñ bi mos naa dugg ak yow ci ruq, génne la ci loo xëy ni yaakaaru ngeen des génn.
Wér na de, waaw.
Kon nag loolu dañ koy sante Yàlla mi nga xamante ni moom moo ñu ko jagleel.
Alhamdulilah.
Dem Xelkom bi nag, comme ni nga ko waxee rek, jafewul. Ndax ñun moom mën naa ne fii nii mooy suñu lépp.
Dëgg la.
Comme ni ko soxna si waxee. Maanaam fii dafa am lu bëree bëri li muy symboliser.
Ndeysaan. Fii ci Ndar Fall.
Doomu Cheikh Ablaye Fall Ndar. Mu maam Cheikh Ibra Fall.
Ndeysaan.
Moo dëkkoon fii.
Est-ce que.
Te Cheikh Ablaye Fall Ndar mooy jël ay ci ay koppari boppam jënd kër gi jox ko moom.
Ndeysaan.
Liggéeyu raay bi moo ko fi jëlee. Waaye depuis mu fi jógee ba léegi tamit maanaam ñun bàyyiwuñ ko benn yoon.
Ndeysaan.
Loolu nag day wane ni maanaam jàpp naa ni pàkk barab bii lu ñu fàgguloon la bu yàgg.
Dëgg la.
Bis bi jot ngir ñu taxawal fa liggéey bi.
Ndeysaan.
Moo tax suñu lépp fii la. 28 décembre fii la ñuy déparé dem Xelkom. Bu ñu sëñ Muntaxa woon ni dama leen a bëgg a seet si. Fii lañ kanam mu ñëw fi Ndar Fall fii.
Dëgg la.
Ndax fii mooy suñu lépp.
Bët bis ngeen di départ pour dem Xelkom?
Waaw, ñun nag dañuy faral di bu bis bi desee 2 fan lañuy départ.
2 fan ngeen di départ.
24 la, 24 la.
Waaw.
Mbàcc mi le 24 la. Le 22 incha Allah rabbi la ñuy ngont fii dem.
Le 22.
Le 22.
Dëgg la. Képp koo xamante ni nii bokkoo ci daara te am yéene ànd ak waa daara ji, yooyu yan sart ngeen ci mën a tëral bu ko defee?
Sart yi de mën naa ni sax du ay sart, ndaxte ñun moom comme li ñu wax rek bu ñu sañoon.
Dëgg la.
Bu kattan geeg mën-mën gi amoon, yeggoon fu mu war a yegg.
Dëgg la.
Liggéey Serigne Saliou bi lépp loo xëy ni war na ci. Si ñun nii lay jógee.
Dëgg la, ndeysaan.
Comme ni faral di wax rek, ku ci nekk si ñun nii boo xaroon xolam, wallaahi lu sëriñ bi woote lu mu munti doon.
Dëgg la.
Yéene mooy def lépp. Képp koo xamante ni nag bëgg ngaa ñëw fii, moo xam da ngay jokkoo ak man wala nga jokkoo ak Soxna Mati wala nga jokkoo ak Cheikh Mbacke Male.
Dëgg la.
Incha Allahu rabbi. Buñ si tollee rek fii la ñuy déparé Lépp lu ñuy def ñu àndandoo ko ñun ñëpp. Ndax comme ni wax rek, bépp murit boo xëy nii am na yéene yi jëfal sëriñ bi. Dara warul la lu dul dimbali ko ngir mu def loolu.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw. Ñu ngi si woo tamit bépp mbokk taalibe boo xëy nii am na yéene liggéeyal sëriñ bi. Mu ñëw ànd seeg ñun.
Incha allah.
Tëjuluñ kenn kenn suñuy bunt. Waaw, ndax jàpp naa ne amuñuy bunt sax. Ndax ku tëj bunt day fekk nga moom ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Sëriñ bi ñu moom di ñu liggéeyloo.
Dëgg la.
Koo xëñ bi koo xëñ sëriñ bi boole nañu ak yow rek. Incha allah rabbi boo ñëwee ñu ànd ak yow ci liggéey bi.
Incha allah.
Incha allah.
Incha allah. Kon yéen a ko dégg, képp koo xamante ne rek am ngay yéene tam Xelcom, ñaqal sa bopp. Waaw, ndax yaakaar naa ni ñaqaluñ Sëñ Saliou, suñu bopp la ñuy ñaqal rek. Képp koo xam ne am nga yéene dem fa rek, incha allah boo jokkoo ak jëwrin ba soxna si rek, incha allah dinañ la teg ci yoon. Numéro yi téléphone yi nga xamante ne nii mën na leen cee woo. Boo ñu ko mënee baaxel rek ndax ñi ñuy seetaan. Waaw, nga joxe ko ci kii bi rek ñu dégg.
Numéro yi moom su ma juumoon moom lañ def nii si base Ci affiche bi.
ci affiche bi, waaw.
Mooy sama numéro ak numéro Soxna Mati ak numéro jëwriñ Cheikh Malick. Waaw, képp koo xay ni yaa ngi seetaan émission bi rek, boo gisee numéro yi rek, lépp loo xamante ni am nga yéene jëf ko ngir sëriñ bi, bëgg koo jaare si ñun, wala nga ànd ak ñun ci liggéey bi nga xam ne dañuy liggéey, wala bëgg a ànd ak ñun te Xelcom, incha allah rabbi numéro yi boo ci woote rek, incha allah rabbi ki ngay jot dina la leeral mbir yëpp, incha allah rabbi.
Incha allah rabbi, incha allah. Jërëjëf jëwriñ. Kon xam naa dañuy jox soxna si rek moom it mu jël kàddoom gu mujj. Soxna Ndeye, maanaam fi mu toll nii, yéen ci wàccaayu Xelcom bi, maanaam nan ngeen ko organiser ba xéewal ya fay ngeen di yóbbaale ak berne yi, maanaam muy yemb ci yéen?
Waaw, xéewal yi ak bernde yi, comme li ma la wax sànq rek, àllarbay Xelcom ji nga ñu fekk nii, saa bu ñu fi dajee ci la ñuy joxe suñuy ñaq. Du tee tamit am na nit ñoo nga xamante ni ñu bëgg a liggéeyal sëriñ bi la.
Dëgg la.
Te amaana ñun lin mën ñoom mënuñu ko. Ndax ñun nin mën a toogee fii ci daara bi, ñoom mënuñu ko.
Dëgg la.
Nin mën a laxasaayoo dem Xelcom, ñoom mënuñu ko.
Dëgg la.
Mais Yàlla dimbali na leen ba am nañ seen addiye joo nga xamante ni am nañ yéene jox ñu ko.
Dëgg la.
Pour ñu def ko ci liggéey bi. Addiye jooj tam ñu ngi ciy woo ñëpp. Ndax yaakaar naa ne bu nee Xelcom, ñun rek demuñu. Ndax bu ñuy dem dañuy ànd ak mbooloo, te fa ñuy dalit mbooloo lan fay fekk.
Dëgg la.
Te ñu ci bari ci ñun la ñuy xewloo.
Dëgg la.
Daanaka boo xëyee di nga togg ñaari mbana. Du sax doy, du sax xaaj. Waaw, di nga togg tamit ay reer, boo xëyee defar ay ndékki.
Dëgg la.
Tey lépp lu mu ci mën a doon rek, ñun ci ndongo yi la ñuy njëkkee.
Dëgg la.
Bala ñoo xewlu.
Waaw waaw.
Bu dee ndékki leet, dañuy bëgg a jox ndongo yi ñu lekk ba suur. Ñu doog a lekk.
Dëgg la.
Bu dee añ beet noonu, reer bi tamit noonu. Rawatina tamit yére yi nga xamante ni ñu ngi koy yóbbaale fee ca Xelcom, di ko jox ndongo yi.
Dëgg la.
Daaw bi ma laajee, yaakaar naa ni ku nekk ku seetaan vidéo yi rek gis nga daaw lan fa yóbbu. Te boo xoolee ren gii moo ko doublé.
Ndeysaan.
Te ren dem naa ba Xelcom sax ñu bari di ma woo.
Ndeysaan.
Naan ma man, naan ma dama fee yoroon ay yére yu ma doon joxe.
Ndeysaan.
Ak wala ay dàll wala xéewal yu ma bëggoon ñu yóbbaaleel ma ko Xelcom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Tey loolu dañ ciy woo ñëpp. Ndax boo xoolee ci ngóob mi def nañ ko, te mbàcc mi incha allahu rabbi.
Incha allah.
Tamit fas yéene nanoo yóbbu li nga xamante ni ndongo yi dañ koy yittewoo.
Dëgg la.
Ndax yow mi nekk fii, bitig jege na la. Soo bëggee jënd chips wala bonbon wala sa doom bëgg koo jënd, mën na dem jënd ko wala tàngal. Ñoom nag loolu amuñu ko.
Amuñu ko.
Tey ji buñ sañoon suñu yoon bii ñuy waajaat nii, ñu ngi ciy laaj addi ji nga xamante ni dañ ciy jëndal ndongo yi lu mel ni ay chips, ay bonbon, ay tàngal ak yenn lekk yi nga xamante ni ñoom dañ koy manqué foofu.
Dëgg la.
Amaana seen lépp mat na.
Seen lépp mën na, waaw.
Mais xam nga ndonga rek bu nekkee ci tool yi wala léeg-léeg ñu toog dañuy bëgg ay lekkantu.
Dëgg la, te nekk ay tuut tànk.
Waaw, ay tuut tànk lan. Kon bu ñu sañoon loolu, ñu jàppale ñu ci nag.
Incha allah.
Ndax ñun ndongo yi rek moo ñu ñor. Tey ku ñu mën a jàppale tam, ndax suñ fondation bii dañuy doog a démarrer rek. Li ñu wax amagul at. Ay matériels yu bari bëgg nañ ko te amagun ko. Lu ci demee ni ay rajo. Xama ni daayira buñ ko waxee, buñ toogee xale yi ay tuut tànk lan. Sànq bi ñuy kuréel yaakaar naa gis ngeen ko.
Dëgg la.
Force la ñuy demee. Te loolu tamit tey jii buñ amee ay rajo, dañuy dimbali.
Dëgg la.
Loolu moom buñ sañoon ku ñu ci mën a jàppale, képp koo xamante ni yaa ngi dégg kàddu yi, boo ñu mën a dimbali ci ay rajo, ndax ñun li ñuy joxe fii suñu ñaq yëpp Xelcom la jëm.
Dëgg la.
Waaw, suñu ñaq yëpp Xelcom la jëm. Kon nag buñ gisee ku ñu mën a jàppale boo dimbali ñu may ñu ay rajo, yittewoo nañ ko lool, ndax daayira bi tamit nekkul daayira boo xam sax daayira la ñuy daje.
Dëgg la.
Tey xew-xew bu am ci koñ bii ak feneen ak feneen, ba ci man mii sama rakku papa gaañu na, Pape Sëñ Mar. Keroog bi ma ko waxee waa daayira bi, ñoom ñëpp Danoo takk seen laxasaay jël fii oto bu mag.
Ndeysaan.
Gaare yëpp bagage yi nga xam yitte woon nañ ko foofu yëpp indi ko.
Ci togg yi.
Taxaw nekk ca togg ya, nekk ca liggéey ba, nekk ca café ga ba lépp pare.
Est-ce que
Loolu nag sedd sama xol lool te yemalewuñ ko ci man kase.
Ndeysaan.
Gox bi ñu dëkk yëpp boo duggoon yor sa kii bi di laajte, yaakaar naa ñi la ciy wax dina bari.
Ndeysaan.
Tey loolu buñ koy def, defuñu ko ngir fayeeku.
Dëgg la.
Defuñu ko ngir laaj dara, dañ koy def ngir Yàlla ak Yonent bi ak jëmmi Serigne Saliou mi nga xamante ni moo ñu tax a laxasaayu.
Dëgg la.
Kon nag yenn matériel yi nga xamante ni daayira yi dañ koy yittewoo te ñun amagun ko, ndax dañuy doog a commencé nii rek.
Dëgg la.
Yooyu kuñ ci mën a dimbali ñu jël. Waaw.
Kon jërë ngeen jëf, yéen a ko déggandoo. Kon ñu ngi ñaan bonne volontaire yi nga xamante ni nii dañuy liggéeyal ku tedd gi. Yéen a ko dégg, képp koo xamante ne am nga sa ñaq, ñëwal jox leen, ndax Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal. Waaw, te bëgg nañ bu ñuy dem Xelkom ku ci nekk sa ñaq dugg ci. Waaw, kon xam naa jëwriñ dama lay jox kàddu yi nga sant waa daara ji tamit ak ñaax ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci yoonu sëñ bi, ndax yaakaar naa ne yoonu sëñ bi nekk ci yombul, ndax sa nopp bi mën naa ne ci sëñ bi, waaye bi seetaane lay doon. Waaw, te loolu nag ñiy ñaaxante ak di soññante dong moo tax ñun ñu mën a dëggal saa su ne rek. Waaw, loolu lan nga ciy soññ mbokk taalibe bi nga xam te ne ni ñoom nga jiite? Bismillah.
Waaw, mbokk taalibe di li ma leen di soññ ci loolu mooy ñu am fulla rek ci liñ nekk.
Dëgg la.
Ndax comme li may faral di wax rek ci jataay yu bari, nit moom ginnaaw bi la suñu borom sàkkee, boole la ak say waajur, ñu def si yow li ñu war a def si yow, di la toppatoo ba nga nekk mag. Am na loo xëy ni yow yaa xëy lijjanti sa bopp.
Dëgg la.
Muy fulla ak fayda. Te fulla ak fayda nag weesuwul mooy tàmbalee ci li sëñ bi bëgg, yam ci li sëñ bi, yam ci li sëñ bi bëgg.
Dëgg la.
Lépp loo xëy ni sëñ bi da koy tere, bul ko sax jege ba koy laal.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax comme li may faral di wax rek, ay tuut tànk lan ñëpp. Am nañ ndimbal nag. Ndimbal bi ñu am mooy donte benn bés wala ñaari bés, ñu ngi toog di daje, di jëf, di waxtaan ngir sëriñ bi.
Dëgg la.
Loolu rek tawfeex la. Waaye dangay faral di wax ni nit ki moom lépp loo xay ni nekk nga ci, dañ cee war a am fulla go tey ni képp koo xay ni yow ak moom bokkoo leen bëgg-bëgg, bokkoo leen gis-gis.
Dëgg la.
Ngeen di fexee sorente.
Dëgg la.
Ndaxte tey jii jamono jaxasoo na lool.
Lool.
Jaxasoo na lool. Waaw, lenn rek moom moo fi des. Mooy maanaam tënku ci li sëriñ bi digle.
Dëgg la.
Képp loolu dong moom moo ñu mën a dimbali.
Dëgg la.
Ndaxte fi mu toll nii, comme li ma faral di wax rek, li jotaay bi ñuy daje nii di waxtaan ci sëriñ bi, di soññante. Maanaam ñi nga xam ne leneen la leen ñor, ña ngi ca loolu.
Dëgg la.
Te donte lañ nekk ñoom xam nañ ne baaxul, waaye am nañ ci fulla koo xëy nii même boo ñëwoon di leen jéem a déstabiliser duñ la déglu.
Duñ ci jóg, waaw.
Kon nag ñun bu fekkee ñun dañoo nekk ay jullit.
Dëgg la.
Juddu ñaari jullit jur ñu. Ñu def si ñun lépp la ñu war a def si ñun. Kon jàpp naa nag fi mu toll nii lenn rek moom moo des, ku ci nekk jël say responsabilité ci sa dund, nga teel ko sa bopp.
Dëgg la. Dëgg la.
Te góorgóorlu rek, ndaxte fi mu toll nii moom, dëkk bi moom mën naa ni dara wóoratul. Fi mu toll nii moom dara wóoratul fi, ndaxte daanaka bis bi Yàlla sàkk nga dégg yu bëree bëri si télé yi ak si rajo yi, te lu ci bëree bëri ci ndaw ñi képp lay jóge.
Dëgg la.
Kon nag jàpp naa ni li nga xamante ni moom lañ war a def ngir mucc, li Yàlla digle. Ndax sëñ moom li muy digle génnul li Yàlla digle ak li yonent bi. Nañ ci tënku rek.
Dëgg la.
Te yokk góorgóorlu. Gën a xam suñu bopp. Waaw, fonk suñu diine. Waaw, fu ñu mënti toll di saxoo njàpp, di julli, di dimbalante suñu biir surtout.
Dëgg la.
Ndaxte jàpp naa ne jullit moom jullit dong moom moo ko mën a dimbali.
Dëgg la.
Nañ gën a góorgóorlu, gën a bëggante, jàppante suñu biir.
Dëgg la.
Te xam ni li ñu bëgg, ñun rek ñoo ko mën a defal suñu bopp.
Dëgg la, dëgg la.
Te lépp loo xëy ni bëgg nañ ko te muy dëgg si ñun, di si dox.
Dëgg la.
Sëriñ bi dinañu si fekkati.
Incha Allah.
Dëgg fa Yàlla. Ay ndaw ñu nangoo, ay nit maanaam ñu nangoo boot lañ.
Ndeysaan.
Wax dëgg fa Yàlla. Ndaxte mën naa ne ñu ci bëree bëri sax, ñu ci bëri liñ magantee bëriwul.
Ndeysaan.
Waaye yenn saa yi damay man sax yenn saa yi damay rus.
Oyof rek.
Ndaxte maanaam damay jàpp ne fiñ ma teg sax xëy na man nekkuma fa.
Ndeysaan.
Waaye tamit du man maa ko du man lañ may xoolee, waaye xëy na sëriñ bi lañ may xoolee.
Ndeysaan.
Sëriñ bi ma boole ak ñoom lañ may xoolee.
Dëgg la.
Dam leen di ñaanal, di ko ñaanal soxna yi, di ko ñaanal góor Yàlla yi. Yal na leen Yàlla defal ay tawféex.
Allahumma amin.
May leen jàmm.
Amin.
May leen ay koppar yu baree bare, ndax xam naa ni Ah, muy góor Yàlla yi di soxna yi, xam naa ne bu leen Yàlla dénkee ay milliards ba Sëñ Tuubaa, xam naa ni jàmmatu julli yëpp dina jeex.
Dëgg la, ndeysaan.
Di leen ñaanal baax a baax. Di ñaan nañ sax ci bëgg sëriñ bi.
Allahumma amin.
Di ñaan Yàlla nañ sax ci bëgg sëriñ bi.
Amin, amin.
Di ñaanal suñu jàmbaar yi, Yàlla nañu suñu borom fayal.
Amin.
Sëriñ Saliou.
Amin.
Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem.
Allahumma amin.
Lépp loo xëy ni am nañ yéene liggéeyal ko ko.
Amin.
Muy ñun ak suñu bépp morom boo xamante ni am nga yéene liggéeyal sëriñ bi. Yàlla nañ ci def lu ko sa njort.
Amin, amin.
Ci barke Sëriñ Saliou.
Amin, amin. Jërëjëf jëwrin, kàddu yi rafetlu nañ ko dëgg Yàlla, te tamit ànd naag yar ak dal, te loolu lañ ci soxla. Wax dëgg Yàlla, ku gis mbooloo mi ni mu toogee nii, wax dëgg Yàlla, buñ toogee ba léegi kenn jugul, kon yaakaar naa ni yar mi ngi seen biir. Waaw, ndax ku ñàkk yar moom desetoo dara. Kon nag yal na suñu borom xiirtal ñu ci ñu am yar, am teggin, mën a liggéey Sëñ Tuubaa. Soxna Ndeye, kon bu ko defee rek ñu jox la kàddu gi, sa mujjanteelu kàddu, nga soññ mbokk soxna yi nga àndal ci liggéey bi. Bismillah.
Waaw, kon ñu gën a di soññe bi daal, dañ ci jiite suñu bopp sax. Ndax yaakaar naa ni booy soññe te li ngay soññe yow nekkoo ci moom, amul njariñ. Kon koo soññ bu ko neexee ca la nga koy digal du ko def.
Dëgg la.
Te ñun fii moom yaakaar naa ni ki ci gën a nekk tout tànk sax mën nañoo soññ.
Dëgg la.
Ndax ñun fii moom, comme ni ma koy waxee rek, ku ci mel ni Jaara, soxna Jaara mi ngi fi, ci mag ñi la bokk. Ak soxna Caane. Ñoom it ci mag ñi lan bokk. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo nga xamante ni yaakaar naa tey ñu ci bari ñëwuñu.
Dëgg la.
Ak beneen soxna Jaara bi. Moom daa ñëwut tey. Ñoom ñoo féete, ñun ñoo féete xale yi mag. Waaye saa buñ amee sax bis, ñun dañuy toog, xale yi nekk ci waañ bi. Daanaka lu ci bari rek dañ leen di xoolal wala ñu leen di kiyal.
Dëgg la.
Ñuy xale yu neex a boot nag.
Ndeysaan.
Xale yu yaru, xale yu dégg ndigal.
Dëgg la.
Xale yoo xam tey buñ taxawoon, boo dikkoon programme man taxaw di liggéey, danga naan ñii du ñoom.
Ndeysaan.
Danañ laxasaay, ku ci nekk fa nga ko yamale dina fa yam.
Dëgg la.
Bu dee ku nekk ci wàllu waañ, dina nekk ci waañ. Bu dee ku nekk ci wàllum raxas, dina ca nekk. Bu dee ku nekk ci wàllum café, muy ci góor Yàlla yeeg soxna yi yëpp. Ku ci nekk place ban la jox, di nga ko doxal, di nga ko taxawee ba mu jeex tàkk tàkk tàkk. Loolu nag ñu leen ciy santaat bu baax a baax a baax. Di wax ni bu leen neexoon, buñ leen digalee ñu bañ koo def, wala buñ leen waxee ñu defee lam nam leen neexee. Mais topp ndigal ak bàyyi ñu xel moo tax toujours rek daara bi macha Allah day gën a jëm kanam. Ñu leen di ñaanal rek xasida yi nga xamante ni ñu ngi ko fiy durus, lim buñ fi joxe rek suñ ko durusee Yàlla nañu ko Serigne Saliou fulal, defal ñu ko ay xéewal yu bari.
Allahumma amin.
Waaw, ñu dem ba tout tànk yi nga xamante ni ñoo doon kuréel sànq, ñoom it ñu dem bay mën a téye daayira bi nga xamante ni ñun dañuy ñëw rek taxaw naan leen nii la ak na le. Te loolu am nañ ci yaakaar bu baax. Di santaat bu baax nag waa Nuuru Daarayni TV. Di sant Serigne Mor Dieng mi nga xamante ni yàgg naa bëgg bis bu mel nii.
Dëgg la.
Yàgg nañ cee waxtaan, yàgg cee taxaw. Chaque jour xëy na nag tey la ko Yàlla dogal. Waaye ban koo yàggee bëgg yàgg na. Kon xam naa ne bii mooy nekk troisième émission.
Dëgg la.
Di wax tamit waa Nuuru Daarayni ñu préparé émission bi nga xamante ni soxna Mati bu Serigne Saliou mi ngi ko fa fas yéenee amal. Muy émission boo xamante ni moo di émission saalixaat yi.
Dëgg la.
Képp kuy saalixaat nag bu yeboo nga fas yéenee taxaw te xam ni dinañ la seet si. Dinañ xool ni saalixaat bi ci xol bi la nekk wala saalixaat bi ci jëmm ji la nekk. Ndax xale yi tey ji da ngay gis ku dikk ni Mati bu Serigne Saliou, Fatou bu Serigne Saliou, Ami bu Serigne Saliou. Te amaana loolu tur bi rek la ciy ut. Amaana ni mu ko war a dundee dëgg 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 Serigne Saliou bi nekkul ci moom, dafa des. Kon loolu tamit ñu ci waajal bu baax a baax a baax. Fas te xam ni nag fu ne la ñuy dugg.
Waaw, fu ne la ñuy dugg.
Waaw, ci daara Waaw, dañuy bette.
dañuy bette. Waaw.
Ku nekk daal dinañ ñëw sa kër xool nooy dundee saalixaat.
Dëgg la.
Di nuyuwaat bu baax nag ñi nga xamante ni ñëpp ñu ngi ñuy seetaan, di ñu bàyyi xel fii ci Nuuru Daarayni. Di sant bu baax Alaaji Mor Dieng. Di la wax ni lii lépp yow la. Di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak wérle.
Amiin, amiin.
Di ñaanal ñëpp ñi nga xamante ni ñoo nekk tamit Nuuru Daarayni. Ku ci mel ni suñu sëriñ sëñ Saliou Amar. Ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar. Di tax saa su nekk rek ñu ngi teewlu ay waxtaanam ci Nuuru Daarayni.
Baax lool.
Di ko bàyyi xel lu baree bari, muy ku baax.
Dëgg la.
Koo xamante ni waxtaanam boo ko déggee da nga ciy jàngee lu baree bari. Ñu koy ñaanal Amar Dikke mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin, amiin.
Di ko ñaanal mbooleem ëttub Darmankoy rek.
Amiin, amiin.
Ñëpp ñu ngi leen koy ñaanal. Di ñaanal tamit suñu baay yi nga xamante ni ñoo nekk biir Nuuru Daarayni. Di leen wax ni seen doom, seen xarit soxna Mati bu Serigne Saliou mi ngi woo ñëpp nag ci Xelkom gi. Lu ci waay am, lu ci waay mën. Li nga xamante ni moo jëm ci ndongo yi. Ndax ñun ni Serigne Saliou bëggee woon ndongo yi, Ah, xëy na mënuñoo bëggee noonu ndongo yi, waaye kon ñu def suñu kéemtalaay kàttan ci li nga xamante ne ndongo yi dañ koy yittewoo.
Dëgg la.
Xeebuñu fukk, xeebuñu dërëm, xeebuñu ñaar dërëm. Lu ci waay am, numéro yi nga xamante ni moo affiche, moo nekk fii ci affiche bi.
Waaw.
Képp ku ci bëgg a def sa barkeel wala sa addiya wala loo bëgg a joxe, bu dee ay yére, am nañ ñu ko mën a jëli. Bu dee ay addiya jooy dugal, am nañ Orange Money, am nañ Wave. Bu dee xéewal yi da nga koo jënd teg ko sa kër it, boo wootee ci numéro yi, dinañ fexe ñëw ba sa kër jël si xéewal yooyu.
Incha Allah.
Di santaan ñëpp, di gërëm ñëpp.
Jërëjëf soxna Mati mu Sëriñ Saliou, kaddu yi am na solo. Kon daal dañuy tëj fi émission bi rek, waaye noonu la ñuy jaajëfal ki nga xamante ne nii moo yor liggéey Nour Daarayni bi di Serigne Mor, di ko ñaan suñu borom defal ko tawféex, defal ko jàmm ba seen Nour Daarayni bi kawe njottam, te xam naa ne mi ngi ci yoon yooyu. Kon yal na ko suñu borom defal. Di ñaan Yàlla xasida yëpp yi ñu fi jàng, suñu borom yal nañu ko fulal, ful ko ci àdduna bi yëpp. Kon nag ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ak képp koo xamante ne yaa ngi doon seetaan rek fii ci Nour Daarayni, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, te di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Ñii rek lañ koy defee incha Allah. Dina dem ci daayira yi, dem ci li nga xamante ne ni mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa, duñ ci bàyyi dara. Kon nag ñu ngi leen dox dig daje ba beneen yoon incha Allahu rabbi fii ci Nour Daarayni. Dina wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.